May ko jëkkër, jëkkër ji fase ko ba mu yàgg mu jëlaat ko. Ginnaaw bi mu ko jëlaatee, mu nax ko, invité ko. Ci biir invitation boobu, c'était en 2019, that is 2019. Ca 2019 boobu la ñu gëj a gis Lisa, ci leen ko gëj a dégg. Waaye du loolu rekk. Ci biir ànd ak loolu yépp, mbokki Lisa yi porte neen plainte, jooy neen, wax neen, justice mënul def liggéeyam. Waa ji nekk ci jàmmam, nekk ci réew mi de. Lisa Tine kiñ ko yaakaar moom am na jàmm, waaye famille Lisa Tine ñoom seen jàmm jeex na, seen nelaw jeex na, amatuñu jàmm. Fépp fu ñu yaakaar ak képp ku ñu yaakaar, ñu ngi fay dem. Mënuñoo xam kan la, nan la. Justice bi ba tey deful liggéeyam. Justice defut liggéeyam ba tey. Ñu jaaxle lool. May utiliser tey suma voix en tant que ku nit ñi di déglu, waxal ci Lisa Tine mi amul justice, waxal ci Lisa Tine pour àdduna yëg ko, ñu xam ne lii métti na, jafe-jafe la pour ñépp wax ci, afin justice mën a def liggéeyam. Léegi nag, Adama Ngom yaak Rama toog leen nii, ñeneen ñi dineen ñëw. Fàllu dafa dem, Njéeme Tine dafa dem. Yéen yéen a ngi ci appel bi, da ngeen may xaar tuuti ma introduire, wax nit ñi lan mooy programme bi ak lan leen war a waxtaane. Su ma paree dinaa bës ci kaw, nit ñi di leen dégg, ma di leen laaj, ngeen di tontu. Dama bëgg Fàllu moom ñëw. Fàllu, ñëw nga, danga may dimbale nag. Fàllu, nga toog ci ligne bi. Dem nga 2 minutes, maa ngi lay indi, munoo ñëw. Da ngay toog, ku la woo nga rejeté ko. Ñu wax ak àdduna, kilifa yaa ngi déglu, ñu xam ne lu dul dëgg du dëgg. Te Lisa Tine dañu bëgg a xam ndax mu ngi dund, ñu xam fan la nekk, mu del ci ndeyam ak mbokkam ak doomam. Dañu bëgg a xam bu dee ne dafa dee naturellement, ñu gëm ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Su fekkee nit moo ko rey wala moo ko sànk, justice def liggéeyam. Ku rey sa nit mënatoo koo delloo siwaat, waaye bu justice defee liggéeyam, sa xol sedd. Mu ngi mel ni nit ku gaañu, mas sa faju ko, waaye dina seddal xol. Nit kuy liggéey ci tool, nga ne ko jërëjëf, yóbbuwut coonoom, waaye seddal na xolam. Ñun li ñuy laajte méttiwul. Nguuru Sénégal du dara lu mooy sàmm doomu réew mi ak alalu boroom doomu réew mi. Kii nag bakkan la, doomu réew mi la, moo dem, mu dem ci dem bu mysterious. Ñu bëgg a xam lan la ak lan moo ko waral. Kon tey maa ngi utiliser suma voix en tant que ku nit ñi di seetaan, di ko déglu, xeexal ku amul justice, xeexal ku néew doole, parce que lii rek la ñuy doyee internet. Buñ ci mënta nekk ci lu baax toujours, yenn saay sax mën nañoo fakkastalu def benn bu baax wala ñaar yu baax pour ñi ñuy seetaan mën a jëriñu. Tey nag laay fu tey bi du kaa, du diwa def këlee def, du saaga kenn, du xasante kenn. Live bi lan la? Benn jigéen bu tudd Lisa Tine moo dem, jëkkëram jëm doon seel leen yaakaar ne moo ko kidnappé, moo ko rey wala moo ko sànk, moom la ñuy njort. Mënuñoo wax ne moo ko def ndax luwaa àtteegul. Ñu bëgg nag expliquer leen lan moo xew, lan leen yaakaar ci nguur gi ak fan la mbir mi toll. Sëñ Fallou, maa ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Na nga def?
Maaleykum salaam, chef bi, ñu ngi lay ziar.
Yéen su dee yéen a ngi dégg Fallou, wax leen ma yéen a ngi dégg. Su ngeen ko déggul, ma wax ko mu yokk kàddoom. Fallou, yow lan nga bokk ak Lisa Tine bi génn àddina wala bi réer?
Lisa Tine ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen ñaar kan moo mag?
Man maay mag, maay taaw. Man maay taaw, mais moom mooy taaw bu jigéen.
Maanaam moo topp ci yow?
Non, ki topp ci man moom moo topp ci kooku. Góor moo topp ci man, moom mu ñëw topp ci.
Ok, Lisa Tine nan la meloon ci kër gi? Xale bu noppi la woon, ku yaru la woon, wala ban façon nit la woon? Personnalité Lisa Tine nu mu meloon?
Waaw, moom macha Allah, moom xale la woon bu yar boo xam ne nii moom focus ci jàngam dong lañ mën a wax ci moom. Daanaka moom jëkkër a ko gënee ci kër ga, wala vacance jot mu ñëw Dakar ci papaam kese.
Ok, moom ku bari woon reetaan la wala dafa bari woon caractère?
Moom comédien la woon moom, da daan mbalak rek moom, wax dëgg, da daan mbalak, ay turi caaxaan da daan ko woote waate.
Ndeysaan. Moom kan la gënoon a miin ci kër gi moom Lisa?
Xanaa mën naa ne sëram bii di Ramadi wala ak papaam, ñoom daal la gënoon a miinanteel.
Mais tey su ma la doon laaj mémoire Rama, mook sëram beeg papaam, nan leen meloon? Maanaam daf leen yeboon, jàppee leen maam, léeg-léeg mu tooñ leen, naka la doon dundeek ñoom en tant que sœur ak doom?
Waaw, sœur moom, sœur yi moom mën naa ne moom yabantoon nañu comme ay cousin, ay nii rek, wax dëgg moom yabantoon nañ trop. Moom papaam nag moom jubóo woon nañu ba nga xam ne dañ naan papaam moom daal, moom papaam daal déggoon nañu lool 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 lool.
Maanaam xale la woon bu yaru, bu jubóog baayam, jubóog ay magam, waaye ci biir mag ñi Rama moo doon féetoo waaleem, ñu daan kaf di ree, mu doonoon ko bari kaf.
Parce que moom Rama mooy tofoom, dañoo xawoon na tolloon nag.
Ndeysaan. Dama bëgg a xam nag ndax xam ngeen ban année la juddu?
Ah, Lisa, ma xool.
Non, séeréer duy xam année, waxal atu cere bi rek wala kii bi, du problème, may neen la loolu.
2000 la judd, 2000.
2000 la juddu.
2000, waaw.
Waaw, kon 2000 la juddu, kon ça veut dire que 2025 bi ci la am 25 ans. Ok, mu dem 2019, kon bi mu amee 19 ans la dem, ci ngeen ko gëj a gis. Xaaral Fallou rek wax. Fallou, yow waxal ak man rek ba ma egg ci ñii. Fallou, ñu ne mënuñ di la dégg bu baax, soo mënee yokk sa kàddu.
Waaw, baax na, maa ngi koy yokk, waaw, muy yokk.
Ok, léegi kon bi muy am 19 ans ngeen ko gëj a gis.
Waaw, bi muy am 19 ans daal ci la disparu.
Ci ngeen ko gëj a dégg. Léegi ginnaaw bi ma defee introduction boobu pour ñiy seetaan xam Lissa Tine ban façon nit la woon ci biir fameem, li ma ci mën a déggee mooy nit ku ordinaire la woon, juddoo ci famille bu mu war a juddoo, di jàng, di liggéey, jubóog papaam, nekk ak ay magam xarit. Lisa boobu su génnaan kër gi, ñaar moo ko génnee: mu dem vacances ci papaam wala mu dem sëy. Lii moo ko génnee kër gi. Fallou, baby, the noise is too much, please. Fallou. Oh, Fallou, sa réseau baaxul.
Oui, Ahmed.
Ma ne ma léegi lan nga ma mën a wax? Appel bi mooy dagg ci moom la, appel bi la. Léegi moom si ki nga xam ne dafay seetaan, da ngay yokk kàddu gi s'il te plaît. Ci ki nga xam ne dafay seetaan, Fallou, nan nga ko mën a décrire Lissa Tine ba bu dajeeg benn jigéen mun a xam ne kii mooy Lissa Tine? Lisa nu mu meloon?
Waaw.
Nan la meloon? Ku gàtt, ku njool, ku xees, ku ñuul, nu mu meloon pour ki koy seetaan di déglu, bu tasee ku mel noonu xalaat ne kii kii la war a doon, mu def ci jéego nag? Kan mooy Moodu?
Ex marraine bi.
Ok, Lissa Tine bi mu ñëwee ngeen nekkandoor di fóotandoor di def yëpp, ex marraine bi tudd Moodu mu ngi ko doon woo di insister ci téléphone am, loolu nga wax?
Mu ngi woo di insister ci téléphone am. Ma ne ko: "Lisa, kii di woote du Moodu?" Mu ne ma moom la. Ma ne ko: "Doo ko wuyu ba xam lu mu lay doyee?" Mu ne ma: "Kii du ma ko wuyu, kii dama koo bàyyi, dafa ñàkk jom, nee naa ko sab appel sax bu ma ko gisatee." Mu ne ma: "Xaaral sax, dama koy liste noire boole ko ko benn yoon, comme ça ñépp noppalu." Ma ne ko: "Est-ce que loolu rafet na, vu que yéen ñaar mariage dox na seen diggante?"
Baal ma, baal ma, baal ma ndaw si, baal ma même.
Ma ne ko: "Est-ce que yaakaar nga ne lii normal na? Sëy ba tas nekkul guerre. Comme danga kaa yoreel doomam, su la woowee wuyu ko, peut-être que doomam la soxla wala moom lay laaj ci lu mu nekk et tout." Mu ne ma: "Kii aw ma dara, aw ma benn compte bu ma koy rendre. Su bëggee dégg doomam na woo sama yaay, parce que sama yaay moo yor doomam, man yoruma doomam, aw ma dara lu may wax ak moom." Après jour boobu noonu la ñu toog añ, fóot nañ ba pare, ñu toog añ, ñu toog ba ay 16 heures. Après mu sangu, solu yëreem, dem jàngi. Bu ñu dem jàngi noonu, dafa fekk sama yaay génn, man maa ngi téye doomam bi, xale bi di jooy, mu yëkkati 100 francs jox ma, ne ma demal jëndal ko tàngal. Noonu mu dem. Bi mu demee dimanche bi noonu tamit, ñun tam ñu jàpp ne rek eggi na, wootewu ñu, defuñu dara. Ñu toog ba mardi,
Ok, xaaral, ndànk, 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 ndànk. Bi mu demee dimanche, bi mu demee dimanche fan?
Dimanche la dem Touba Toul, retourné waat fi mu doon jàngee, parce que dafa ñëwoon village, dafa ñëwoon weekend ci kër ga.
Kii di wax mook yow, loo bokk ak Lisa, ndey ak baay?
Ndey ak baay, maa topp ci moom.
Ok, yow yaa tudd Ramatine.
Waaw.
D'accord. Léegi bi loolu xewee, dafa jógee ko fan la jógee? Dëkk bi ngeen nekkoon, nu mu tudd? Fi ngeen doon fóotee?
Réew Maawo, Réew Maawo la ñu dëkk.
Réew ma, xaar, xaar, xaar. Réew Maawo ngeen dëkk, mais parce que amut lycée moo tax mu dem Touba Toul.
Waaw.
Léegi bi ngeen nekkee Réew Maawo di fóot ak a def yëfu jigéen ak yooyu, jëkkër ji mu ngi doon insister pour woo ko.
Mi ngi insister di ko woo téléphone.
Ok, léegi xaaral. Léegi bi mu jógee Réew Maawo, normalement Touba Toul la war a jëm.
Touba Toul la war a jëm, waaw.
Ok, léegi jógee ko na fa, dem na Touba Toul. Léegi continuer.
Bi mu demee Touba Toul, ñun tam ñu yaakaar que ne egg na rek mu ngi jàngi. Mu toog dimanche, kii lundi, mardi. Lundi la toog jàngi wut, mardi seen waa classe jàngi ba wàcc, jaar ci sama tante bi ne ko: "Ana Lisa, xanaa dafa feebar, lu tax jàng si wul?" Sama tante bi ne ko: "Man de damaa foog ne sax da ngeen a am fête, parce que Lisa bi mu demee weekend ba léegi ñëwul." Ñu ne loolu nu mën a nekk, Lisa moom mosul ji daw jàng, mu mën a toog 2 jours jàng si wul, xanaa bu feebaroon dina woote sax interpellé nit ñi. Sama tante bi si la woo sama yaay, mu ne ko: "Ana Lisa?" Sama yaay ne ko: "Lisa ñib si na depuis dimanche." Mu ne ko: "Loolu nu mën a nekkee, Lisa ñëwul ci kër gi, en plus seen waa école ja biñ jàngee ba wàcc jaar nañ fi di laaj lan moo tax jàng siwul." Waaw, ñun lii lañ ci am. Après bi loolu amee, sama yaay bi mu coupé, automatiquement man daf maa woo téléphone, parce que man Lisa ñëpp nee nañ man maay féeteem, man maa nekk rakam, mais Yàlla dafa def ne man maa ko surtout, maa ko ëpp moroom sax laa ko defoon. Lépp lu muy def man la koy laaj, man ak moom dañuy waxtaan, maa nekkaam daal ay complice lañ woon, daaw ñu woon nëbbante dara. Si la ma sama yaay woowee, boobu man maa ngi jànge CEM Réfane laa doon jàngee. Sama yaay woo ma téléphone, mu ne ma sa tante bi de daf ne ma, daf ma woo, mu ne ma Lisa depuis dimanche ba léegi ñëwul. Ma ne ko: "Lan mooy loolu?" Mu ne ma: "Ah, loolu la ma wax." Ma ne ko: "Coupeel, ma insisté woo ko ba xam." Ma daal di tenté woo te jot demul. Ma insisté waat, demul. Ma woo benn xaritam Mbelloo, ma ne ko: "Lisa de dama dégg ñu ne depuis dimanche, dimanche la jóge ci kër gi ñëw sa moom, depuis boobu ba léegi nee nañ jàng si wul." Mu ne ma: "Waa, man mi de lundi ba léegi gisuma ko, parce que bu ñu jàng dañ doon daje, mais lundi ba léegi gisuma ko." Noonu si lañu woote fu ne, ñu woote fa, amuñu nouvelle. Si lañu woo sama papa Dakar, ñu wax ko ko. Sama papa arrêté liggéeyam, dem gendarmerie Colobane, section de recherche. Ñoom ñu def seen localisation, wan ka ne numéro Modou Yade moo ko mujj a woo jour boobu noonu. Sama numéro yaay woote na ci dimanche ci moom ak numéro chauffeur bi ko doon indi, Aliou Thiaw. Ñu woo sama yaay, sama yaay ne leen man ay 19 heures, parce que sama yaay dafa génnoon. Man Lisa bi mu demee ay 16 heures, man ay 18 heures damaa ñibbi weekend Réfane, parce que man fu laa doon jàngee. Sama yaay bi mu ñëwee muy wër caabeem, Lisa la ko joxoon, mu woo ko, mu ne ko caabi ji mi ngi la dugalal ci sa suufu njegenaay bi. Jour boobu noonu wax na loolu. Après ci lañ déggante ak jëkkër ji Modou Yade, ñu lay ko, mu ne moom Lisa ñëwoon na ci moom, mais fanaanul fii, dafa ñëw pour jël ration doomam, mu jox ko ko, moom mu retourné waat. Ñun sax lii nag Modou moo ñu ko wax, ndax ñun amuñu woon ci benn nouvelle. Ci lañ waa section de recherche ba tey ñoom ñooy def seen kii de. Ci lañ woowee beneen numéro bi muy chauffeur bi Aliou Thiaw, mu ne moom Modou moo Lisa moom dafa ñëw ba garage Touba Toul jël ci oto. Modou moo wax ak chauffeur bi, moo waxaaleeg moom, fay ko 20 000. Bi ñu egsee ne leen Zac Mbao ngeen di wàcc. Bi ñu egsee ba foofu noonu, ñu woo ko ne ko egsi nañ. Après mu daal di ne chauffeur bi: "Jox ma Lisa." Mu jox Lisa, mu ne ko am na benn fan ngeen taxawee. Lisa expliqué ko ci li Aliou wax, ndax man fekkew ma ko. Léegi Aliou nee na li Modou daal di leen expliqué benn quincaillerie bu nekk foofu noonu. Ñu dem ci quincaillerie bu yëkkati 20 000 francs jox ko taximan bi, daal di jël caabi jox ko Lisa, ne ko Modou nee na nga dem xaar ko fee ci këram. En même temps tam waa gendarmerie section de recherche ñoom ñoo ñëw Lisa ñaari téléphone am yu mu yoroon yëpp Zac Mbao ci kër Modou Yade la fayee. Kon ñun xam nga ne accusé wu ñu Modou.
Bu accusation di am, waa section de recherche ñoom ñoo ko accusé. Te ba pare fi Modou nekkee principal suspect, man mardi ma sama yaay woowe, mu ne ma Lisa dafa réer. Man dama woo Modou, ma ne ko Modou de, Lisa depuis dimanche ba léegi dañu koy wër, mënuñoo fexe ba gis ko. Sa yow dimanche gisoon naa nga koy woo téléphone, gisoo ko? Mu ne ma gisuma ko de, Lisa man gëj naa déggante ak moom. Ma ne ko ah, Lisa de il paraît que dafa réer. Mu ne ma réer di tekki noppam nu muy réere. Waa baax na, coupé ma insisté woo ko ba xam ndax dinaa ko jot. Xam nga kon affaire yi louche na. Waaw, depuis lors ñoo ngi daw di dem. Sama yaay, sama papa toju nañ, lekk nañ matériel bu ñu yor, jur bu ñu yoroon lépp jaay nañ ko. Dem nañ ci justice, dem nañ ci maaraay Sénégal, fépp fépp fépp, ñëpp ñoo ci jàpp, ñëpp ñoo ci ñàkk xaalis, ñëpp ñoo ci sonn. Mais depuis lors ba léegi justice nanguwul def liggéeyam.
Ok, li ma bëgg a laajte mooy téléphone Lisa ñu ngi ko gëj a gisee mu tàkk ci kër ex jëkkëram.
Waa brigade section de recherche gendarmerie Colobane ñoo ne ñaari téléphone yi Lisa yor yépp biir kër Modou Yade la faye.
May ma noonu ma ñëw. Adama Ngom, na nga def?
Maa ngi fi.
Yow lan nga bokk ak Lisa Tine?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di rafetlu taxawaay bi, di leen ñaan yi fay leen. Man Lisa sama doomu mag la, maak yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Ok, nan ngeen meloon yéen ñaar, ban relation ngeen amoon?
Man moom maa ngi fi ba man maay sama caatu yaay, man maay tant seen tant, man maa ci tante, man maa ci gën a nekk xale.
Ndeysaan, maanaam daanaka sa morom seen morom leen daal, yaay seen yaay joo xam ne da ngeen moromante.
Waaw kay, foofu laa bëgg a dikk. Ñoom ñëpp samay xarit lañu, samay morom lañu, lu ne lañu may wax. Dañoo dem a dem a dem be man bu ñu waxee naa ma yow lu tax xale yabee la nii, ma ne leen xale boo nekkee ak moom say doom mag dangay wàcc maase ak ñoom, comme ça ku ci am problème boo xam ne danga koy rus a wax sa yaay nga mën koo wax ak man mii di seen tante bu ndaw. Moo tax ma ubbeeku nii pour di foog ñoom, di reex ak ñoom, mais du dara.
Loolu dëgg la. Léegi mama, dama lay dagg ñu dem ci question bi ndax 2 heures de temps la ñu am. Lii bu fekkee wax ji matul dama koy def suba, te ki ma dugal nii benn Gambien la boo xam ne Yàlla sedd na ne xamantewu leen, waaye depuis keroog mu ngi ci mbiru Lisa bi bëgg maanaam di ci daj lu ne daal. Léegi 2 heures de temps bu ma am laa bëgg a sakkanal ñu wax l'essentiel, justice dégg ñu, Ousmane Sonko dégg ñu, Sénégal dégg ñu. Léegi li Rama wax, lan nga ci bëgg a yokk lu Rama waxul?
Li Rama waxul, li ma ci bëgg a yokk mooy li bi mu amee, man bi ma deppal ma ne mbir mi bi mu xewee.
Waaw.
Man jour bi ma ko yëgee, man dama foogoon ne ay foola, man dañ may lancer poisson d'avril.
Ndeysaan.
Léegi nag bi ma déplacé, man Thiès laay sëy, bi ma jógee Thiès ma dem dëkk ba seeti yaay ji pour waxtaan ceeg moom. Ci la ma joxee numéro Moodu, mu jox ma numéro Moodu. Ma ne ko comme yéen nanguwu leen koo jël téléphone te moom ku ko woo du jël, man jox ma ndax ma essayé ma woo ko. Man maa woo Moodu Yaat. Bi ma ko woo, ma ne ko de.
Sa réseau baa ngi dem. Nga ne bi nga woowee Modou Yade.
Ma ne ko léegi damaa bëgg yow ñu waxtaan, man ak yow, nga wax ñu exactement fan nga denc Lisa wala fan la Lisa nekk. Moom Moodu mu ne ma man Lisa ñëw na sama kër, maa ko yónnee woon pour jox ko sama ration doom ndax damay tukki te bëgguma fi bàyyi sama doom muy am problème. Maa ko woone ko na ñëw jël ci sama ration doom. Xale bi ne ko man dama am cours suba 8 heures. Mu ne ko dama am cours suba 8 heures. Léegi mu ne ko ñëwal arrivé payé, boo ñëwee oto bi lay indi moo lay delloosi. Bi oto bi demee bay jub këram nag ci la déplacé daal di nëbbutu, borom oto bi fekku ko fa. Mu woo ko ne ko da nga waxoon ne xale bi dama koy delloosi, léegi yow lan moo tax nga dem nga ne ma bàyyi la fi xale bi, boo paree di nga ko delloosi? Mu ne ko man yor naa oto, xale bi guddi guddi dinaa ko delloo ji Touba pour mu jàng si. Moom loolu la wax chauffeur bi, chauffeur bi bàyyi ko fa.
Bi loolu amee ñuy wër di wër di wër di wër. Man bi ma demee kër yaayu Lisa, maa woo Modou ci sama téléphone. Ma ne ko ndax mun nga ñoo wax bu Lisa ne? Mu ne Lisa maa ko woowoon mais gisuma ko. Ni ngeen koy wëree noonu laa koy wëree. De toute façon moom sama kër la nekkoon. Am na gàllaaj yu ma doon def sama kër yu bari Lisa.
Dégguñ nga ne am na lan?
Nee na moom am na ay lu mu doon gas këram. Lisa moo ko ko gasle ba mu suul ko biir këram. Kon du weddi ne Lisa ci man la nekkoon, mais ci man la nekkoon, mais exact man gisuma ko. Loolu la ma wax ci téléphone. Mais mbir mi nag metti na metti ay boo xamante ne ñun dañuy ñaan dimbal képp ku ñu mën a dimbali, mun ñoo taxaw rek nga taxaw ñu, ndax mbir mi metti na. Modou jaay nañu doole, jaay nañu alal, jaay nañu gannaaw. Noonu daal la mbir mi demee. Fi mu toll ku wax mu menacé la. Xale yu góor yi doon jéem a fajal seen bopp, mu ngi ciy jàpp benn par benn di tëj te ne kenn du wax. Boo duggee laay fam, boo commentaire mu woolu la police, waa police téye la. Ndax loolu Sénégal, ci ban Sénégal la ñu nekk?
Maanaam dégguma la de. Li ma bëgg a dégg mooy maanaam police ba tey ja, maanaam xam nga xale bu jigéen bi muy Lisa Tine dafa dem ci garage ba, raa bi fees, mu dem ci oto yu ndaw yi, foofu baaxul. Jëkkër ji ci boppam na ko jëlal oto mu ñëw mu fay ko. Bi mu eggee, jëkkër ji moo ko boole ak borom kànkaayire bi. Borom kànkaayire bi yëkkati 20 000 francs jox ko. Muy benn. Dama bëgg yéen ngeen déglu, ngeen jàpp foofu. Borom kànkaayire bi, oto bi ko yóbbu, borom kànkaayire bi fay 20 000 francs. Police ñu ne dernière place bi ñu gisee, dernière place bu ñu gisee ñaari téléphone yi xale bu jigéen bi tàkk mooy kër kii, mooy kër nu doomi xaraam ji tudd Modou Yadda. Léegi ma may laaj nag police bu Sénégal, doomu sénégalais jigéen bu réer, bàyyi doom, deful benn crime, Modou Yadda di ko oo téléphone, ñi sëyoon tas, ñu am benn doom, ñu jógee foofu, moom Modou Yadda, moom Modou Yadda dugal loo ko ci oto, bàttale ko ko war a fay. Sëfoor bi Modou Yadda, borom kànkaayire bi, jamono bii na ma tëddee woon ci kaso ga, ngañ siri tëddee ko ci kaso gi te deful dara, den koo duulal ba tëj ko kaso, te dëgg di waaj a feeñ. Ñii noonu leen mérito instruction ñu enquête. Te ma wax leen benn xalaat, nandite la. Kër Modou Yadda, doomi xaram ji, dëmm bi daf ko rey ni xar, dugal ko fa. Loolu suma njortu la. Na police seet foofu, xool lan moo tax kër gu pareegut nga profito karole kër gi te pareegul. Lan moo tax nga gaaw karole? Sul gàllaaj jarul karo yu bari yooyu. Muy benn xalaat bu ma am. Li wér te wóor mooy sëfoor bi ci boppam war naa testify against waa ji wala mu nekk accomplice. Borom kànkaayire bi, lan la sekk ak Moodu ba fayal ko 20 000 ak moo ko wan appartement bi, jox ko caabi? Lan la Moodu wax ak moom, lu mu sekk ak moom? Lii police war na ko mën a leeral te lu yomb la. Moodu mi nga xam ne nag doomu xaraam la, nekk ci dëkk bi, yor xaalisam, ku commentaire mu jël la, tëj la, cybercriminalité di la jàpp parce que yaa ko tudd ci internet. Dañu bëgg a xam Moodu kañ la moom Sénégal te ñun yëguñ ko. Man li may laajte mooy kañ la Moodu moom Sénégal te yëguñ ko. Bu fekkee alal, Moodu xamuñ ko. Moodu tojul fen. Business buy dox ak alal du benn, te alal yemut ak bakkan. Ba pare mënuñoo nekk nag xeex ba nguur gi ñëw, Moodu di walk away with this crime 2019, 2019, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ndax yéen nangu ngeen ne Sénégalu at bii doomu jigéen dana réer pendant 7 ans te amuñ lu ñu teg suñu loxo? Ndax Sénégal wóor na pour yow, wóor na pour man, wóor na pour suñ doom? 6 at, Jigéen réer, DIC, brigade de recherche, cybercriminalité, agent secret yi nekk Sénégal, ñoom ñëpp 6 at mënuñoo wax kii fu mu dugg. Avec ça ngeen bëgg ñoo gëmloo ne Sénégal police bi dafa xarañ. Man Cheikh Ahmed Cissé ak bépp Sénégalais tey ci police Sénégal, ndax benn jigéen bu ñu jël 6 at mënuñu ko wan, li ngeen ñuy wax dara safuñu ci. Dëgg la, neex na lool nag nit sàcc xaalis ngeen jàpp ko dugal ko ci kaso gi ndax alalu mbooloo la. Dama d'accord ak yéen, ku lekk na goqi ak ku mu mën a doon nag, muy suma xarit, muy man mii suma bopp. Bu ma lekkee man neen ma ñuus ci kaso gi. Waaye dama ne loolu dafa tollut ak bakkanu doomu aadama, surtout yaay bu bàyyi doom ginnaaw. Sénégalais bu jigéen la góor téye, ñu yaakaar ne moo ko rey, nëbbu ko jant, xaalis tax 6 at mënu leen ñoo wax lu leer. Wóolootuñ leen, suñ xel dalul. Waaye nag dinañ leen jox benefit of the doubt. Xool leen lan ngeen di def, ndax da ngeen ñuy joxaat sécurité ak assurance ne police daf fi nekk pour Sénégalais yi ak sàmm seen alal, wala police daf fi nekk pour ku néew doole ni Lissa Tine moom amoo benn dëgg. Ma bëgg a joxoñ baaraam nag boroom kanam gu wow gu mel ni jinne bu ñu takkal wujj, nga xam ne mooy première kilifa buy xeexal diine, toog ci télé yi dinaan bañ ma yónnee Mia gis sa photo, ma xool ko ci suuf solul dara. Maa ngi lay wax ne l'islam valorisé wul lu raw bakkan. Xaji jàmbur sa boo ko reyee da ngay fay, xaram jàmbur sa boo ko reyee da ngay fay. Sa ngaam yi mel ni sili bu xale. Maa ngi lay laaj yow ak sa faux organisation boobu nga xam ne nekkuñ dara lu baax. 2019, 2020, 21, 22, 23, 24, 25, bakkanu Lisa bi ndax juma da koo gën? Bakkanu Lisa bi ndax alquran da koo gën? Ku mën a xeex lii, su dee Yàlla rekk a tax ngay xeex, jugal nga taxaw. Sa plainte yu bari, sa jaabante, dem nga ba wayadi, kenn xamatul looy saf ak looy nuroo. Ñu ngi lay xaar di la déglu. Bakkanu Lissa Tine bi, loo ci wax? Ndax dangay nekk naafeq boo xam ne jigéen ji solul silib ngay lijjanti ak na dugg ak na génn ak lu am buzz ak rangoog Ahmed Thiou ak Cheikh Ahmed Cissé, wala dëgg-dëgg l'islam moo la ñor, dangay xeexal bakkanu l'islam? Yow la ñuy xaar, dañ lay déglu. Yaa moom sa bopp, Sénégalais moom seen bët. Xam ne ne musicien bu nekk ci kaw seen naan na dugg, jarul mag mu xanaa mag mu am jot rek di yaabar yaabar rek xëtër xëtër. Te yow muusuloo, yow ki nga bëgg a plainte, ñëpp a ko nopp, ñëpp a ko topp. Te Sénégal bu ñu la bëggee duñ la tëj kaso. Yow suma maas gi nga xam ne seen kanam yi mel ni dëxin mu fanaan, ngay plainte ñu ñuus ci kaso gi. Waaye jigéen ju amul jëkkër neex xew nga plainte ko, ku koy tëj? Ña ko war a tëje ko nopp. Muusuloo, muusuloo. Léegi nag seen association mafia boobu, Sénégalais yaa ngi leen di déglu ci mbiru Lissa Tine. Da ngeen ciy noppi comme d'habitude ci yeneen yi ngeen warut a noppi te noppi ci, wala da ngeen ci ragal Yàlla wax ci dëgg? Muy benn. Makhtar Sarr, sa lex yi ni muus mu guux yaawur, fu ñu la fekk yaa ngi kebetoo ko kaas, lépp jëm ci sa intérêt. Nga ne yaay sàmm jikko yi, yaay aar daara yi. Li gën a fort ci daara mooy bakkanab jullit. Danga ciy noppi dem ci lu am bës, wala da ngay xeex te Yàlla tax? Momar Diagne, fu ñu la fekk nga musóoru mel ni seetu faana faana, ku ne nga xas di yàqi gor ne boroom xam-xam nga sa mën a def ay vidéo. Ndax dangay def vidéo ci lii wala doo ci def vidéo? Gis nga yéen faux type yi mbubboo diine l'islam, fii la Sénégalais yi di xamee ne du ngeen dara. Ndax lu mel ni bakkanu Lissa Tine dem 6 at kenn déggut leen ci. Xam nga lu tax? Affaire bi amul xaalis, Lisa amul buzz. Yes, waaye Wally Seck mu nekk sur scène taal lamp yu zone verte, ngeen xëy tàllal seen discours yi di duul rek di indi aaya ki hadis ne Wally Seck day promouvoir góor jigéen. Boobu di ngeen ci wax ndax Wally la, dafa am buzz.
Waaye Lissa Tine mi dëkk Réfang ca àll ba di jàngee Touba Toul, moom bakkanam amul importance, du ngeen ci wax ilaa ajalil musamma, parce que moom amul alal. Lii mooy lislaamu Sénégal, lii mooy relation Sénégal, lii mooy diine Sénégal, waaye dëgg-dëgg lii mooy luwaawu Sénégal. Bu fekkoon ne doomu benn sëriñ lañu laal, wallahi ka ko jël feeñ na. Bu fekkoon ne doomu borom alal moo dem, wallahi ka ko def feeñ na. Waaye baadoole yi kañ lañuy bokk ci réew mi? Kañ la nit di ñàkk dépasse mu yëg ne moom sénégalais la, mu ngi biir Sénégal? Loolu kañ lay doon? Gis nga dëgg yii ma leen di wax, ñépp a ko xam. Waaye li muy génn ci suma gémmiñ, li muy génn ci xoli nit ñi may déglu moo ko ëpp. Benn ustaas waxu ci, benn sëriñ waxu ci, te pourtant ki dem jullit la. Waaye léegi léegi nii Momar Diagne ne suma dàlli sëriñ moo gën alquran, yéen ñëpp ngeen ne tey ngeen dee. Yéen a mën a fenta doon naafeq. Waaye Lissa Tine bakkanam dem te islam leer na ba pare. Benn jullit bu dee bu ko kenn sulut ñëppay am bàkkaar. Benn dof bu toog ca xajab àll ba kenn xamut fu mu jógee ne dalli sëriñam moo gën alquran, ngeen def ko coow, def ko fitna. Waaw, dafa kii, neen ko rey, neen ko tëj. Waaye bakkanu Lissa Tine moom jaralut leen wax dara parce que dafa ñàkk. Alquran lu mu foor foor dafa ñëw pour nit jëriñoo ko, waaye alquran mënta jëriñoo nit. Kële waxam ji ñaaw na, moom munu koo lay, ànduma ci. Li ko gën a ñaaw lay def priorité, mooy jigéen ju dem 2019 ba tey te xamuñ fu mu nekk. Kan ngeen dégg mu coow ci? Parce que Lissa amul bës, ay mbokkam mënuñoo joxe ripaas, ay live kat ñu ciy wax, amuñ luñ joxe. Lépp lu ñu amoon def neen ko ci sëriñ ak police ak dem ak a ñëw. Modou Yadda, ana Lissa? Modou Yadda, ana Lissa Tine? Police Sénégal, lan mooy seen taxawaay? Lan ngeen di def? Kañ la Sénégal di libre pour ki am ak ki ñàkk, ki am tur ak ki amul tur? Yéen ñëpp a ngi taal seeni caméra. Azoura Fall dafa saaga woon Macky Sall. Jamono politique bi ni Azoura saaga Macky Sall la waa Macky Sall saaga Sonko. Politique saaga wante ci am, politique Sénégal yàqu na. Azoura fi mu mérito mooy hôpital. Bu jógee hôpital ba pare ñu jël yóbbu kaso. D'accord na, waaye warta nekk priorité ci kaw bakkanu Lissa Tine bi dem 2019 ba tey. Modou Yadda, ana Lissa Tine? Ci oto yaa ko fay, yaa ko yóbbu appartement, ci sa appartement la ñu gëj a gisee téléphone am tàkk. Nga nekk ci dëkk bi di tëj nit ñi, ku wax nga ne nga tëj ko. Tëj nga nag, waaye man Cheikh Ahmed Cissé moom Yàlla dafa def. Yow sëriñ nga yaakaar, sëriñ nga yaakaar, yow di nga xam ne sëriñ lu mu mën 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 dëgg ko ëpp doole, te sëriñ bu nekkul ci dëgg mook fenkat a yem. Waaw waaw, dama ne sëriñ nga yaakaar, ku wax nga jéem a jël turam fay gémmiñam bu mu waxati. Yow sa gàllaaj tas na nag ba mu demee internet ba Cheikh Ahmed dugg ci ba keneen war cee dugg. Ndax buñ jógee ci live bii, buñ jógee ci live bii, duñ ci teg weer te uyu jiwuloo de.